Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci tasawuf, muy fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam ruuxam, di ko taskiya, di ko jegeel sunu borom subhanahu wa taala. Ñu toll ci suñu dars 73, muy 72, toll fi nga xam ne fi la sëriñ bi di leeral ne sunu boroom sëgganiwul mbiri jaam ñi te itam ump ko. Wa annahu laysa bisil xaflati an jamia ma nafaalu sirran wa alan, wa annahu muxaasibun ala alfatil wa laysa yatruku kathiran aw qalil, wa anna aksara siyaaxihim gada fi nnaari min tasawufin tawallada. Wax na dëgg, sëñ bi nee na wa annahu, wér na ne moom sunu boroom, laysa bisil xaflati, déet muy boroom càggante, an jamihima, ci mboolem li nga xam ne nafaalu danañu ko jëf, sirran ci lu nëbbu, waalan ak ci lu feeñ. Nee na sunu boroom sàgganiwul mbiri jaam ñi, mboolem li nga xam ne ñu ngi koy jëf ci lu nëbb ak ci lu feeñ, sunu boroom xam na ko te bàyyi na ko xel. Lu bari ci alxuraan da nga gis muy waxe noonu, wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Xafla mooy kuy absent ci mbir nga xam ne mën naa toog ba yàgg xelam dootu nekkati ci dara, luñ koy sàmmloo mu war koo bàyyi xel ba yàgg xelam génn ci, mooy ku yëgadi rek ci wolof, xafla ku ñàkk paal. Yàlla nag nee na amul benn xafla ci mboolem li nga xam ne jaam ñi ñu ngi koy jëf. Dana waxe it ci alxuraan léeg-léeg gis mu ne wa ma antum bi mu'jizin, te wane ne mënuñu rëcc suñu boroom, te itam sàgganiwul seeni mbir, mi ngi koy xam, mi ngi koy gis, te itam mi ngi koy jàpp. Yaa ngi koy dégg ci Yaasin mu naan la wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin, kon dara rek rëccul. Te it wa annahu, ndàkk moom sunu boroom, muxaasibun, aji xisaab la, xalal fatili, ci lu toll ne fatil, walay sa yatruku, du bàyyi mukk, kasiran la bari, aw qalilan wala lu néew. Nee na sunu boroom it dana xisaab jaam ñi. Xisaab nag mooy kenn ku nekk sunu boroom réglé la ci say jëf. Mboolem jaam boo xam ne yoreel na la àq, sunu boroom dellusil la àq jooja, yokkal la ko ci sa jëf ju baax. Képp koo xam ne it yow yaa ko yoreel àq, ñu jël ko ci sa jëf ju baax daal di koy jox. Maanaam ëllëg yowmal qiyaam li ñuy wax xisaab mooy kenn ku ne ñu réglé ko ba xam la mu am ci lu baax ak la mu am ci ab safaan nu mu toll ak lan moo ci gën a bari. Nga xam ne kenn ku nekk bu ñu dajalee jëfam ju baax jal ko, dajale ay safaanam ci càmmoñam, dajale jëfam ju baax ci ndeyjooram, foofa nag fa la ñuy defee li nga xam ne nag mooy faylante àq. Bu ko defee képp koo yoreloon àq rek ci sa jëf ju baax jooju ci lañ koy jël daal di koy yut. Waaye képp koo xam ne itam yoreloon na la àq te jéggaloo ko woon fii ci àdduna, moom itam danañ ko jël ci jëfam ju baax daal di lay indil. Su fekkee nag am na koo xam ne daf laa yoreloon ay àq te deseetul jëf ju baax jum la mën a faye ci sa jëf ju bon, ca la ñuy tibb lu toll ne àq jam la yoreloon dollil ko ko ci jëfam yu ñaaw ya mu amee moom. Yow itam su fekkee am na koo xam ne da nga koo yoreel àq te amoo jëf ju baax joo ko mën a fay itam, kookee nga yoreel àq danañu tibb ci ay ñaawteefam lu toll ne la nga ko yoreloon ci àq dolli ko ci say ñaawteef. Su ko defee loolu lu mat a bàyyi xel la.
Moom nga jàngoon ci Jawharun Nafis, sëriñ bi di ko leeral, di ko tuddee taflis, mooy ku ñu sisiir, koo xam ne dafa bari ñum yore la yàq te amul lum leen fayee. Ba mu amee lum leen fayee, ñu jël jëfam ju baax fay leen, ba mu jeexalee ñoom yore la àq ñu jël seeni ñaawteef sëf ko. Ci la doon waxe wa xaddu taflisin la daa man naqada an yatiya shaxsu bi amalin gada ka sawmi wa silati wa salaati wal xajji wal umrati wa zakaati. Mooy dëgg-dëggi sisiir muy fàllas daal, nee na mooy koo xam ne ëllëg yowmal xiyaam dikk na ak jëf yu baax yu baree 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 bare, nga xam ne li ñu ko jalal ci ndeyjooram ci ay jëf yu baax kenn xamul nu mu toll, ci tiyaabay julli ak jokku mbokk ak koor ak aj Màkka ak umra ak azaka ak mboolem jëf yu baax yi. Ñu juural ko jëf ju baree baree bare ci aw yiw ci ndeyjooram ba mu jàpp ne moom mucc rek lay def. Waaye nag lakinnahu xasafa haza wa akala maalan li haza wa li nafsin sa qatala. Waa kay, noonu la ko waxee. Maanaam li jëfam ji bari bari nag, nee na am na koo xam ne xasoon na ko, wax ko kàddu yu ñaaw, am na koo xam ne jëwoon na ko, am na koo xam ne lekkoon na alalam, rayoon na sax bakkan. Maanaam jëfam yu baax bari na lool, waaye rek dafa bari ay jëf yu ñaaw yu mu jëflante woon ak ay mbokki doomu aadamam, mooy tooñaange yu bari yu dox ci digganteem ak doomu aadama yi. Doonte ko bari na jëf ju baax ju mu jëfoon jëmi ci boroomam itam, sun boroom tam neenul ay jëfam, fay na ko, moo tax tiyaaba ji daal di bari lool ba jaaxal ko ba mu jàpp ne mucc rek lay def. Kon day mel ni góorgóorlu woon na ci wetuk boroomam, waaye nag dafa sàggane woon digganteem ak ay moroom ba yore ci ay àq yu baree baree bari. Moo tax ma tekki ne warudda minhu kullama qad amila. Waaw kay, noonu la ko waxe, warudda minhu kullama qad amila liman bihim faala ma qad faala. Ba tax na fa saara xaasiran faqiran baada sa walam yubarra summa minhum uxisa ma qad janaw min adunubi ha huna ilayhi kay yasiduhu fii ma jana. Nee na àq yu bari yooyu mu yoreloon moroomi jaamam nag, ñu daal di jël àq yooyu daal di koy delloo. Képp ku mu defoon lu ñaaw wala mu wax la ko rek, ñu tibb ko ci jëfam ju baax lu toll noonu daal di yut kooka. Bañ ko defee neen daa mujj nekk ku perte, jal ba mu amoon ci jëf ci aw yiw mu bari lool ba jaaxal ko ba mu jàpp ne mucc rek lay def. Maanaam tibb nañu lépp ngir faye koy àq, te daa bari woon fi moom ba mu jàpp ne rek moom mucc rek lay def, waaye bañ ci génnee àq doomu aadama yi daa jeex. Fa saara xaasiran faqiran ba'da za. Te nee na kat ba ay jëfam ju baax jeexee ngir faye guñ ko faye ay àq, nee na taxul sax àq yi jeex, teewul ba léegi am na ñu koy topp ay àq. Mooy walam yu barra summa minhum uxiza maa qad janaw min sunubi hahuna ilayhi kay yaziduhu fi ma jana. Amatul dara ci jëf ju baax ndax lépp faye nañ ko, ndax daa bare ay àq ci digganteem ak doomu aadama yi. Te ba jëf ju baax ji jeexee itam teewul ñeneen nañ ko topp di ko taxaw ne ko faw nga fay ñu suñu àq, te fekk mu amatul lu baax lum leen mën a faye. Nee na foofu la ñu def mooy ñooñee mu desal ay àq dañoo jël seeni bàkkaar daal di ko koy sëf moom mii, ginnaaw amatul lum leen faye, ñooñu kon dañoo tibb ci seeni bon bon dolli ko ko. Kenn ku ne ñu tibb ci jëfam ji ñaaw lu toll ne àq jim leen yoreel sëf ko ko. Moo tax mu ne fa saara xamluhu daluxan laa lahu mislu fatilin baada nasi ma lahu. Ne ginnaaw bi li jàlle ci la mujj ab yanam diis gann, ndax mboolem yiw yi nekkoon ci ndeyjooram faye nañ koy àq ba mu jeex tàkk, te jëfam ju ñaaw ji mu yore woon ci càmmoñam sax mujj na dolliku, ndax ña mu deseeli àq te amul lu mu leen faye dañu jël seeni bàkkaar sëf ko ko. Kon jëfam ju baax bañ ci génnee àq jeex na tàkk, te jëfam ju bon ji dolliku na bu baax a baax ngir ña mu deseeli àq te amul lu mu leen faye. Moo tax sëriñ bi teg ci ne nag ginnaaw loola dara desatu lu dul màng ko yóbbu sawara.
Summa ilal azabi fi niiraani yuzaaqu ba'da za bila tawaani, waliyaasu billah. Bayit yooyu may wax yooyu ci Jawharun Nafis ci la nekk, ku ko fa gestuwaat rek dana ko gis. Bu ñu waxaate ci téere bi nag mooy tudd gi mu tudd rek xisaab, wa annahu muxaasibun ala al fatil, wax ne lu toll ne fatil sax ku ko yoral ab jaam ëllëg yowmal qiyaam doo jéggi te fayoo ko, ndax suñu borom diggante jaam ak moroomam daf ciy maandu, ndax dafa bokk ci ay turam aji maandu ji. Digganteem ak jaam bi nag la cay ay bàkkaar mën na ko jéggale ci coobareem, waaye diggante li nga xam ne jaam bi la ak moroomam jaamam loolu sunu borom maanoom gi moo tax day bàyyi rek kenn ku nekk ka la yoreel ak mu delloo la ko, te foofa kenn ku nekk da ngay ngiija am loo dolli ko ci saw yiw ngir mucc. Moo tax nga gis ko fa jiigale àq dana jafe lool. Te itam fatil bi mu wax mat naa xam, nee na lu toll ne fatil sax ku ko fa yoreel nit ci àq ëllëg sunu borom dana ko lijjanti. Te fatil mooy wëñ si gën a sew te gën a néew du tee fatil la, mooy fatil. Bu dee niñ koy jàngalee nag ci téere yi dañuy wax xitmiir, naqiir, fatil. Te xitmiir ak naqiir ak fatil lépp mi ngi ci benn doomu tàndarma. Soo jëloon doomu tàndarma daal di koy téye, xanaa sax moom benn tàndarma bariwut, mënoon nañoo wax ne ab tàndarma moom ku ko yoreel nit sax ëllëg doo jéggi te fayoo ko. Te su boobaa sax ñu war a gis ne moom benn tàndarma moom mel na ne taxu koo am solo. Waaye jëmmi li nga xam ne mooy xitmiir ak naqiir ak fatil moom ci biir tàndarma bi ci la nekk, te sax dara bokku ci ak ñam wa ñuy jëfandikoo. Kon nga lekkal nit ab tàndarma daani lekk ci ñam wa, loolu moom waxaale wuñ ko, waaye la ñuy wax xitmiir, naqiir, fatil loola sax moo gën a néew li nga xam ne mooy aw ñam ci tàndarma bi. Ndax kenn ku ne xam na ne ab tàndarma soo ko xaree, li muy misaal nag day mel ne tàndarma bu wow ci nga koy gën a mën a gise. Tàndarma bu xaw wow nga xam ne boo ko xaree dangay fekk ci biir gi lu mel ne lëm am pax, daal di fekk saalu tàndarma bi ci biir. Ñaare bu dee tàndarma bu wow boo ko xaree rek da ngay fekk lu mel ne pan yaabar su woyof su weex soo xam ne day ëmb saal bi, lu mel ne mbuusuk pan yaabar gu woyof gu weex koo xam ne day ëmb saalu tàndarma bi. Loolu bu dee tàndarma bu wow danga ko ci gis. Lu weex lu woyof loolu yi ëmb saal bi, loolu moom la ñuy tudde li nga xam ne mooy xitmiir. Mooy xitmiir, xam nga loolu sax bariwut, waaye lu ñu toll képp rek, lu ñu toll képp rek, sëriñ bi nee na nit ku ko yorel sa moroom jaam ëllëg yowmal qiyaam doo jéggi te fayoo ko ko. Su ko defee nag saalu tàndarma itam boo ko xoolee day def ab xar-xar ci digg bi. Saalu tàndarma day def ab xar-xar ci digg bi. Xar-xar boobu nag bu dee tàndarma bu wow soo ko xoolee da nga ko gis, maanaam day am lu mel ne mbuum ak buum gu weex, mbuum su weex su ndaw soo xam ne mooy lale ci kaw xar-xar bi. Loolu la ñu tuddee fatil. Waaw, fatil mooy ak buum, mbuum su weex su ndaw soo xam ne ci xar-xaru saalu tàndarma bi ci lay tëdd. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy fatil. Moom lay wax fi naan lu toll ne fatil sax ku ko yore léegi ëllëg yowmal qiyaam doo jéggi te fayoo àq jooju. Kon xitmiir mooy nder su woyof su weex si ëmb saal bi. Fatil nag mooy li mel ne wëñ gu weex guy tëdd ci jëmmi xar-xaru saalu tàndarma bi. Mu des li nga xam ne moom mooy naqiir. Naqiir moom moo gën a tee tuuti, ndax su fekkoon ne da nga téye tey ab saalu tàndarma nga xam ne moom léppi ñam wa moom teg nga ko ne la nga xam ne mooy fattil ak naqiir sax, la nga xam ne mooy fattil muy mbuum su weex si tëdd ci xar-xar bi, ak la nga xam ne mooy xitmiir muy pan yaabar bu woyof boobu koy ëmb, loolu sax génne nga ko ci jëmmi saal bi rek moom nga téye, nga téye saalu tàndarma bi nii nga xool ko ak sa bët. Su ko defee saal bi dafa am Gannaaw ak biir. Saalu tàndarma day am biir ak gannaaw. Biir saalu tàndarma nag mooy xar-xar bi nekk ci kaw, xar-xar bi nekk ci kaw saalu tàndarma bi te buum su weex si di fattil di tege ci kawam, loolu mooy biir gi. Bitti gi nag mooy ginnaaw saal bi nag, mooy la tolloog moom ca gannaaw boo ko wëlbatee, li tolloog xar-xar bi boo wëlbatee saalu tàndarma bi ca gannaaw ga la tolloog xar-xar bi, loolu mooy gannaaw saal bi. Gannaaw saal boobu nag soo xoolee ci digg ba da nga fay fekk as copp, as mën-mën su ndaw. Waaw, mën-mën soosu li muy tuut tuut ci saali tàndarma yépp la am. Saalu tàndarma ñaare boo xool rek ma nga ca mën-mën su ndaw soosu nga ne as copp su tuutee tuuti la, loolu moom mooy naqiir. Loolay sax sëriñ bi mi ngi wax ne lu ni toll ku ko yoreel ab jaam ëllëg doo jéggi te fayoo àq jooju. Kon naqiir bariwut, fattil bariwut, xitmil bariwut, ndax jëmmi ab tàndarma sax bariwut. Waaye la toll ne fattil muy mbuum su ndaw soosu, wala la toll ne xitmiir muy paniyaabar su woyof soosu, wala la toll ne naqiir muy mën-mën su ndaw ak ndaw su nekk ci ginnaaw saal bi, nee na loolu sax lu ni toll ci lu mën a doon, maanaam lu ni toll nga yoreel ko sa moroom jaam, moo xam danga ko yoreloon ci lekk baa ci naan baa lu moom lu mën a doon daal, lu ni toll ku ko yoreel ab jaam ëllëg yawmal qiyaam du jéggi te fayul àq jooju. Kon àq lu mat a bàyyi xel la. Waxuma coono bi mu lay yóbbee ëllëg yawmal qiyaam, waaye ci fii ci àdduna rek dafay bari gàllankoor yu baree baree bari jum la mën a yóbbe. Maanaam tas yaakaar daa bon, mottali yaakaar num baaxe rek tas yaakaar bone na ni. Nit am lu muy yaakaar ci yow, jàpp ne ba egsee ci yow rek mu faju, mu egsi rek mu daal di faju, xolam sedd ca. Loola na ca suñ borom mën a bége, na ca suñ borom mën a faje sa aajo, yow mi faj aajoom. Loolu nu mu baree aw yiw, nu mu baaxe rek tas yaakaar bone na ni. Te xam nga ne moos sàcc alali jàmbur dara gënu koy tas yaakaar. Nit am alalam nga dikk rek daal di koy gannaaw ci lu mu yëgul daal di koy sàcc, nga xam ne loolu ci li gën a mën a tas yaakaar ci la bokk. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day dox ba yàgg rek mu làmb jibaam lam ca defoon ne ko foo ma tegoon, te fekk nit ne moom rek moo am nu mu def. Léeg-léeg nit dem ci dencam rek ndeysaan moom it la mu tegoon foofa ne ko foo ma tegoon, mu xool xool gisatul lu ca bokk, te amaana naaloon na ci lu bari lu mu war a def. Amaana sax léeg-léeg nga daje koo xam ne moom jël gi muy jël la nga yor du ci yem, waaye da cay boole sax faat sa bakkan ci boo ko nanguut a jox. Maanaam ba may gën di nekk xale mas na ma gis pitax mu tàggoon ci garab. Ñaari pitax lañu woon, xam naa mu góor la ak mu jigéen, nga xam ne demoon nañ ba am ay doom ak i cuuj ba di leen xol. Nga xam ne cuuj yi demoon nañ ba nga xam ne bu ma taxawee sax léeg-léeg xool dama leen di xaw a gis noonu. Nga xam ne léeg-léeg seen yaay bu ñëwee ci pegg tàgg mi day taxaw rek di leen xol. Nga xam ne loola neexoon na ma daal, daan naa leen xool ni di leen bàyyi xel. Am bis rek am ñu fa ñëw daal di yéeg ci garab gi, nga xam ne ñooñu ñoom ay mag lañ, ñoo ma mag ca yooyu jamono. Te itam moom moo ko ba sañ leen koo tere, waaye ñoom ba ñu yéegee daal, bañ gisee tàgg ma daal, ba ñu yéegee dañoo daal di àjji cuuj ya noonu, dañoo àjji cuuj yi pitax yi daal di leen wàccee garab gi boole ci dem ak ñoom yóbbu leen. Yàggul dara rek maanaam yaay ji daal di egsiwaat noonu, ma gis yaay ji toog ci garab bi ñëw ndeysaan di xool tàgg mi, di xool rek gisatul dara. Nga xam ne keroog dama caa jooy ba sonn rek, nga xam lu ma naqari. Nga xam ne nga xool seen yaakaar ju tas jooju noonu, nga xam ne loolu boo ko defee lu nit sax da koy metti, waxuma laa nag nit. Waaw, Xar sax muy door am doom ni ñaare boo ko jëlee, donte sangoo ko sax, jël gi nga ko jël rek day sonn lool ci di mbee ngir bëgg rek nga teg doomam ci suuf. Nga xam ne maanaam bàyyi ma sax boo ko defee yooyu mu xaw a tiis, rawatina maanaam nit ci boppam ngay tas yaakaaram ci ay mbir yoo xam ne soo amoon xel te bàyyi xel ne sa moroom doomu aadama nga koy def doo ko war a def. Kon loolu di bàyyi xel àq ci sa diggante nit ñi am na solo lool. Moom lay wax ne sunu boroom dana xisaab nit ñi ci lu toll ne fàttil sax xeebu ko. Wala su yatruku du bàyyi kasiiran la bari aw qalilan wala néew, nu mu mën a toll rek sunu boroom dana ko xisaab. Jàll waxit ne boo xoolee sawara ña fa gën a bari ay yuuxu di jooy ci biir sawara, ñoom it sëriñ bi mi ngi wax ne leen dal la leen ko yóbbee rek mooy niig niigal, muy daan yeexamtalu ci def lu baax ca waxtu moom jote. Wa anna aksara siyaahihim, ndaka gën gaa bari seeni yuuxu xadan ëllëg yowmal qiyaam finnaari ca sawara wa. Nee na ëllëg yowmal qiyaam sawara ñi fa ëpp ay yuuxu la leen ko yóbbe nee na tawala du juddoo na min tasawufin ci ñiig niigal, ñiig niigal moo leen yóbbe lu ëpp ci la leen gaar. Loolu sa borom digal waxtoom jot nga ne nga def nga di ko niig niigal ba fëroo ko def ba defiwoo ko nam la ko sant. Loolu nee na bari nañu dugg sawara ñoo xam ne seeni jooy bari na te leen fa dugal loolu rek la. Waaw, toll nañ fi ñu war a yëkkati jataay bi, xam naa incha allahu taala danañ ci dellusiwaat ak yéen. Ok, jërë ngeen jëf.